Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, ñu ànd ceeg Alaaji Malick. Alaaji, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
Ayca, L'Observateur mi ngi ñëw ci xëtamu njëkk ci diggante opposition bi am diggante Amadou Ba ak président Macky Sall. Mu mel ni daal guerre des chefs, ñoom ñaar daal fi mu toll nii kenn ku ci nekk da ngay xiiroo sa morom. Déclaration de Cheikh Omar Anne bi nga xam ne def na ko fële ca Ndioum ak directive yi nga xam ne Macky Sall joxe na ko, ci loolu la ñu ñëw. Style timoré de l'ex-premier ministre face à l'occupation du terrain par l'APR. Mu mel ni que kii di Amadou Ba moom tamit dafa bàyyi waa APR ñu occuper terrain bi, moom daal mu ni tekk tekkaaral. Bataille pour l'incarnation du chef de l'opposition, loolu yi tamit bokk na ci li nga xam ne Amadou Ba fas na ko yéene samp ndëndëm nekk chef de l'opposition. Ñu ñëw ci Penda Mbow ak li nga xamante ni mooy ex fondation Servir le Sénégal. Moom nee na dañ ko beddi woon, ber ko, kenn boolewu ko woon ci dara. Nee na nag buggul wax ci digganteem ak soxna si di Adja Marème Faye Sall. Mu ñëw ci diggante Diomaye ak Sonko, nee na kenn mënta jiitam réew te deesu la critiquer, ku boot bu ki xaj baw la. Ñu ñëw ci justice, muy li ñu war a waxtaane ci kanam. Secret de la convocation de Bah Diakhaté à la DIC. Lan moo tax ñu woo ko DIC? Vidéo bi nga xamante ni moom moo tax procureur daal di def autosaisine woolu ko, loolu yëpp mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ci wàllu yoon ba léegi, ci wàllu làmb, Lac de Guiers numéro 2, les ennuis judiciaires et les menaces sur sa carrière. Jafe-jafe yi mu am ci wàllu yoon ak carrière u mbërëm. Matam nag, ñeenti chauffeur ñoom ñoo fekk daal benn couple ñu daal di fay def lu nga xamante ni xale bu jigéen ba kenn ku nekk tëdde ko.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête mi ngi ñëw ci magistrature vers un vaste chamboulement. Mu mel ni daal bu ñu demee ci magistrature bi, bari na ay changement yu nga xam ne nar na ci am. Mauritanie, Maroc, Tunisie, mu mel ni daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy migrants yi ñi ngi ci ay jafe-jafe yu metti ci dig-digal boobu. Visite au Ghana et au Nigeria, président Bassirou Diomaye Faye, mu mel ni que héros réconciliation la entre l'AES et la CEDEAO. Mu mel ni daal mi ngi ciy dox tànki jàmm. Ñu daal di ñëw ci affaire Bah Diakhaté, moom tamit yoon teg na ko loxo.
Ñu xool Le Quotidien.
Le Quotidien, gestion du patrimoine de l'État. Mu mel ni ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko yorul ay caabi. SOGEPA defal na ko bilan wu cession immeuble yi. Naka noonu yi tamit ay proche pouvoir ñu ci bari dañoo bokk ci immeuble yooyu nga xam ni dañ ko akimoo. Ñu daal di ñëw ci rek pèlerinage marial de Popenguine, jàmm ak justice. Loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk ca homélie bi ñu fa def ak waxtaan bi nga xam ne président Diomaye seq na ko ak église bi, xam le ni liggéey ba fa nekkoon dina ko yeggale. Poste sur le PM, Bah Diakhaté jàpp nañ ko yóbbu ko ca dikk.
Beneen yëglekaay, Le Soleil.
Mu ñëw ci promotion paix et justice. Mu mel ni que appel de monseigneur Benjamin Ndiaye, woote na daal ci wàllu yoon ak i tamit doxal yoon ak jàmm ci biir réewum Sénégal.
Ñu jàll ci Libération.
Libération mi ngi ñëw yi tamit opération coup de poing gendarme ca Ndayane. Mu mel ni que 320 kilos yu cocaïne fekk nañu ko ci benn résidence. Drogue boobee nag dañu ko dencoon ci ay saagu haricot. Lépp dinañ ci dellusiwaat ci kanam mu gën a yaatu. Bah Diakhaté yóbbu nañ ko, mardi lañ koy defeere.
Balaa lootu loolu ñu yaatal, ñu dem ci Tribune.
Orientation sexuelle, mu mel ni que daal criminalisation de l'homosexualité, Macky parewul, Sonko tolérant. Loolu la xëyee. Après ses propos tenus sur Ousmane Sonko, Bah Diakhaté arrêté pour délit d'offense au Premier ministre.
Alaaji Malick, Walf Quotidien.
Walf Quotidien, nomination officier supérieur ak dans les ministères ak intrant yi nga xam ne armée bi lañ ko jox pour mu séddale ko. Mu mel ni daal projet bi dañ ko militariser. Réduction coût de la vie, les pièges d'une baisse forcée. Mu mel ni daal bu ñu ko bëggee wàññi coûte que coûte, am na piège bu nga xam ne nekk na ca. Prolongation du contrat à Everton, Idrissa Gana Gueye poussé na ouf de soulagement.
Les Échos la ñuy xool.
Les Échos, Bah Diakhaté arrêté, un imam recherché. Moom loolu ci la xëy. Bah Diakhaté ma nga xam ne ma nga ca loxoy yoon, am na imam bu nga xam ne nag ñi ngi koy wër. Ñu daal ñëw destruction du système de rémunération dans la fonction publique. Mu mel ni premier ministre Ousmane Sonko dóor na ci taabal ji.
Ñu xool Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour, paix urbi et orbi. Loolu ca pèlerinage marial bu Popenguine, jàmm daal la ñuy sàkku ak justice. Ñu daal di ñëw le casus belli. Mu mel ni que ki nga xam ne moo di Ba jàpp nañ ko.
Ñu jàll ci L'As.
Ci la ñëwaat, Bah Diakhaté arrêté, lu mu def mooy offensé premier ministre.
Vox Populi wi.
Ci loolu la ñëwaat, Sonko s'attaque au système de rémunération, loolu moom lañ doon wax léegi. Waaye tamit Bah Diakhaté, premier opposant bu nga xamante ni jàpp nañ ko ci régime mu Diomaye Sonko. Mame Matar Gueye tamit ma ngay jéem a ma ngay chargé Sonko ci mbirum la mu dalal Mélenchon ak yeneen i mbir.
Ñu jàll ci Source A.
Source A mu ni daal passe d'armes ca direction générale budget entre directeur ak contrôle interne, mu mel ni daal tàngoon na jël seen diggante. Litige foncier fële ca Tivaouane Peulh, mu mel ni que prêtre yi fa nga xam ne fa la ñu samp seenu église am na menace bu ca am. Waaye tamit mbirum Bah Diakhaté mi nga xam ne yóbbu nañ ko ca dikk, lan moo ko waral, di ngeen ko xam.
Laata loolu ñu xool Le Témoin.
Le Témoin, refondation du système éducatif, mu mel ni daal dañ ko bëgg a tëggaat, mu mel ni école bu bees moom la premier ministre Ousmane Sonko bëgg a samp. Li nga xam ne mooy syndicat enseignants yi bokk nañu gis-gis ak moom. Yeneen mesure yu toll ci 19 jël nañu ko. 136e édition du pèlerinage marial de Popenguine, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na ca Popenguine, évêque Thiès wax sénégalais yi nag nañu changer mentalité te changer comportement.
Ñu xool Sud Quotidien.
Jël agriculture bi def ko li nga xamante ni nii daal moom mooy fer de lance économie. Loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu demee ca Fiara ba la ko xamalal ni daal priorité wu gouvernement mooy fexe ba ñu bay dunde, fexe yi tamit ba dooleel agriculture bi.
Alors El Hadj Malick, sport, Record.
Record ñëw na ci Ligue 1, 24e et 24e journée, mu mel ni daal Teungueth FC dafa ñàkk ca Pikine, waaye Jaraaf profité wu ci.
Ginnaaw Record, Stade.
Stade mi ngi ñëw ci Jackson ak Pape Matar Sarr, ñoom dem nañ ci Europe. Ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye nag battre na ay record.
Ñu jeexaleeg sunu làmb.
Suñu làmb mi ngi ñëw ci 11 combats, 11 victoires. Boy Diop moom nag fi mu ne mbër feeñ na yëmbal. Xale bi fi mu nekk nii la mu duy ca stade ba ak li muy def kenn mënu la ko expliquer. Derby Fass Guédiawaye du 2 juin, Lac Rose ak Jackson annoncé nañu couleur bi ñoom ñaar. Dut saane nag fële nga xamante nii moom moo di ca Kaolack dafa daan njaga doole daal di jël première ci li nga xam ne moo di poule B bu CLAF bi.
Jaajëf Alaaji Malick, amuloo morom. Chérif, toi la cloche, on t'a pas sonné, bàyyil noppil ba ci kanam nga.